Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokku internet Légende TV Ngoundiane, télé askan bi, noo ngi leen di nuyuwaat beneen yoon, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex. Tey di samedi 25 décembre 2021, fii ci Ngoundiane, ñu ñëwoon ci benn cérémonie de lancement de mouvement bi nga xamante ne mouvement civil la juddu fii ci Ngoundiane, ñu koy naan mouvement ADN. Ki ko jiite di Moussa Gningue, ànd ak benn équipe bu dynamique boo xamante ne biñ juddoo yàggul ak léegi, waaye n'empêche ñu ngi liggéey benn liggéey bu ama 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 am solo. Tey nag nekkoon bés bu spécial ci ñoom, parce que tey la ñu war a wone xar kanamu dëgg-dëgg mouvement ADN, waaye tey lan war a jàkkaarloo ak askanu Ngoundiane ngir wala ak askanu Sénégal, ngir woon leen effectivement lan moo leen tax a jóg ak seen yéene ci seen askan ak liggéey bu mucc ay buñ bëgg a liggéeyal Ngoundiane. Lépp nag aju ci, comme niñ ko waxee ci njëlbeenu wax bi, muy mouvement civil, ñu bëgg a woon askanu Sénégal waaye askanu Ngoundiane ni nekkul balaa ngay mën a taxawu sa gox rek da nga féete ci wàllu politique. Loolu nag bokk na ci yenn ci ay sabab yi nga xamante ne ñoom ñoo tax ñoom ñu jóg doon ay ndaw féete ci beneen wàllu bi nga xamante ne moom moo gën a jafe, gën a difficile, ndax bariwut ñi nga xamante ne xëy na fii ci tund Ngoundiane jublu nan ci volet boobu ngir liggéeyal seeni askan. Kon bu ko defee dañuy daal di doxantu dugg ci biir, xool ba xam gars yi nan la ñu toog.
Use sa brain, use sa xel xalaat, jëf jëf ju baax, sam sa digganteeg sa borom. Jëf jëf ju nice, sam sa digganteeg sa morom. Lu metti yàggul, borom bi soxorul. Del use sa brain, use sa xel xalaat, jëf jëf ju baax, sam sa digganteeg sa borom, sa digganteeg sa morom. Del use sa brain, use sa xel xalaat, jëf jëf ju baax, sam sa digganteeg sa borom, sa digganteeg sa morom. Le temps passe vite, nous n'avons pas assez de temps. La corruption fait son petit bout de chemin. Le mal vaincra si tu baisses les bras.
Fi ñu war a wax non, nga taxaw ne non. Tu dois être la voix des sans voix, comme on a l'habitude de le dire. Donc je vous félicite et je vous encourage. Ngeen am fit, taxaw, taxaw ndax intérêt Ngoundiane, taxaw ndax intérêt askan Ngoundiane. Bu leen ci wut.
Remercier, di remercier équipe Légende TV bi yëpp, te di rafetlu véritablement liggéey bi nga xamante ne tey yéen a ngi koy def au niveau de Ngoundiane, parce que yéen a ngi yëngatu ci domaine boo xamante ne tey yaakaar naa ne ab dëkk mënul dem sans pour autant mu am média bu nga xamante ne mën na jàpp ci liggéey bi nga xamante ne tey ñu ngi koy liggéey ci dëkk bi. Te yéen ci wàllu tasaare xabaar bi wala partage information bi, yéen a ngi ciy def liggéey bu am am solo. Ñu ngi leen ciy encouragé bu baax a baax, di leen di jaajëfal bu baax a baax. Daouda, comme ni nga ko waxee, tey dafa nekk bés bu am solo ci ñun, muy bésu lancement officiel mouvement Ànd Defar Ngoundiane. Mouvement Ànd Defar Ngoundiane nag mu nekk mouvement citoyen bi nga xam ne dafa judd ci Ngoundiane te pare uniquement, tout simplement, pour être au service des Ngoundianois. Parce que tey, Daouda, dañoo xam ne que Ngoundiane ñun ñoo ko bokk, Ngoundiane ñun ñoo ko moom, te Ngoundiane ñun ñoo ko mën a taxawu. Te ci taxawu boobu nag, c'est pas tout simplement ñi nga xamante ne tey ñooy yëngu ci politique ñooy mën a taxawu Ngoundiane, ñooy mën a defar Ngoundiane, mais ñi nga xamante ne tey yëngatuwuñ ci politique, yaakaar naa ne ñooñu sax ñoo gën a mën a taxawu Ngoundiane, taxawu doomu Ngoundiane yi, participer activement ci développement Ngoundiane. Loolu moo sabab sunu la création donc du mouvement Ànd Defar Ngoundiane, parce que tey dañu jàpp ne que ay ndaw lan dëkk ci dëkk bi, te aussi xam ne que dëkk bi dañ ko amel bor boo xam ne dañ ko war a fay. Te ni ko war a fayee mooy lan? Mooy ñu créer genre mouvement yi nga xam ne dañuy nekk uniquement au service du peuple, uniquement au service de la société, pare pour servir leen sans pour autant ñu xaar ci ñoom dara. Donc loolu moo sabab la création du mouvement Ànd Defar Ngoundiane. Ñu ànd ci nag ak des jeunes yoo xamante ne ils sont très dynamiques, ils sont prêts à tout, tout simplement pour servir leur localité, ils sont prêts à tout pour tout simplement servir Ngoundiane.
Comme ni ñu koy waxee saa su ne, dañuy am saa su ne mbégte di rappeler la position du président américain ñu koy wax John Kennedy. Mu ne gis nga ndaw bu nekkee ci dëkk, waroo di laaj maanaam dëkk bi lan la ma defal, mais da nga war a ne yow sa jëmmu bopp, yow mi nga xam ne yaa ngi ci dëkk bi nekk ndaw, da ngaa war a laaj yow xool la nga defaral sa dëkk. Ñun ci dynamique boobu noonu la nekk, dañu bëgg a taxaw nekk au service de Ngoundiane, jàppale Ngoundiane, jàppale doomu Ngoundiane yi, taxawu leen ci anam bu ne. Loolu moo sabab la création donc du mouvement yomb, parce que tey ci côté bi nekk dafa métti, dafa métti, parce que bon, ñun defuñ politique, ñu ngi ci société civile, mais day jafe parce que tout simplement nit ñi dafa am bët bi nga xamante ne tey dañ la koy xoole, parce que yaakaar nan rek ay ndaw mënuñoo war a mën a jóg nee rek ne dañuy liggéeyal Ngoundiane sans pour autant ñu xaar ci dara. Moo tax dañuy dégg lu ne, dañuy wax lu ne, mais nag li ñu naan le chien aboie, la caravane passe. Ñun xam nañ li ñu tax a jóg mooy défendre Ngoundiane, xam nañ li ñu tax a jóg mooy tout simplement être au service de Ngoundiane. Léegi politiciens yi, comme ni nga ko waxee, ñu ngi seen waar di ko bay, mais aussi ñun ñi nga xamante ne tey defuñu politique itam, dañoo am waar bi nga xamante ne dañ ko war a bay. Te waar boobu noonu nag, fi ñu koy bayee mooy dans tout simplement les mouvements et les associations de la société civile. Loolu moo tax ñu mettre en place ce mouvement là, te pare nag ci lépp lu nga xamante ne tey laaj na ko rek ñu def ko ci pour tout simplement être au service de Ngoundiane et des Ngoundiane. Pas besoin ay moyens yu extraordinaires pour mener notre combat, parce que ñun fi ñu toll nii du xaalis bi ñuy joxe, du lu ñuy maye, du leen lu ñuy maye. Ñun dañuy nekk ci population bi, jàppale population bi. Lépp li nga xamante ne tey njëriñu Ngoundiane la mu nekk ci dëkk bi, dinañ ci jàpp dooleel ko. Mais lépp li nga xamante ne tey ak lu mu mën di doon, mu nekk safaan wala mu nekk leneen, nekk Ngoundiane aussi, dinañ taxaw xeex loolu ba mu jóge fi. Loolu moo nekk bi ñu lancé doomu Ngoundiane yëpp, mooy ñoom ñëpp ñu ñëw mobiliser, ñëw ci mouvement Ànd Defar Ngoundiane, parce que mouvement bi population bi moo ko tax a jóg, défendre population bi moo ko tax a jóg. Kon nag population boobu, wax dëgg neex Yàlla, dañ leen soxla, parce que ñoom it ñoo ñu mën a dooleel, parce que ñun ñoom rek lañ fi nekkal. Ñun seen i doom lan population bi. Donc buñ jugee rek di leen gis suñu côté, daf ñuy gën a dooleel. Mais tey buñ jugee gisuñ kenn aussi, véritablement en réalité daf ñuy xaw a décourager. Raison pour laquelle ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp ñu ñëw mobiliser autour du mouvement pour que ensemble ñu mën a ànd defar Ngoundiane. Ci beneen question bi nga wax par rapport aux élections locales, mooy ni ñu koy waxee rek, Ngoundiane ñoo ko bokk, ñun ñëpp ay doomu Ngoundiane lan. Kon yaakaar naa ne xiiroo bi ak ŋaayoo bi ak waxante lu ñaaw léegi yooyu yëpp, yaakaar naa ne jaru ko. Kon nag nan rafetal, parce que Ngoundiane benn bopp la. Tey koo saaga sa morom nga, sa bopp nga saaga, koo xas itam sa bopp nga xas. Kon nag nan rafetal, nan rafetal, parce que ndam li ak nu mu mën di demee mënul génn Ngoundiane. Kon nag nan rafetal te ñu xam ne li élection la rek, bu nan ci xool ki nga xamante ne tey moo présenté amaana programme bi nga xamante ne moo mën a porter le développement de Ngoundiane, ñu votel ko ci jàmm et que le meilleur gagne. Loolu moo nekk appel bi ñuy lancé à la population, mais aussi aux politiciens yi nga xamante ne tey ñoom ñooy laaj.
Bel et bien que mission bi dina yomb du yomb. Lu tax ma ne dina yomb, comme ni ko président waxee léegi, Ngoundiane lépp lu ñu xam wala lépp lu ñu am tey, Ngoundiane moo ñu ko def, moo ñu ko jox. Kon donc aussi pour développer Ngoundiane, pour aar Ngoundiane, war nañoo jaral lu ne. Kon donc mission boobu, suñu amee philosophie boobu rek, mission bi dina yomb. Mais dina jafe comme ni nga ko waxee, parce que mentalité Ngoundiane jusqu'à présent am na loo xam ne ñoo ngi koy xalaate. Te vraiment Ngoundiane kenn du jóge fale ñëw di ñu développer Ngoundiane. Ñun ñoo war a porter le combat, défendre les intérêts de Ngoundiane, jël engagement yoo xam ne ñooy développer notre commune muy Ngoundiane. Mais damay assurer waa Ngoundiane, di ko assurer àdduna yëpp, kenn newul suñ ginnaaw. Ñun leen rek moo ñu motiver, mooy suñu engagement ak suñu cofeel ci biir Ngoundiane. Ñu xam ne aussi, comme ni ma la ko waxee, lépp lu ñu xam fu ne la ñuy dem gis réew nu muy doxee, ñu war koo mun a indi def expérience boobu foofu. Kon vraiment loolu kese mooy suñu engagement. Mooy leneen li nga wax aussi, ñëwuñu pour concurrencer par kii wala par cas ñun, parce que comme ni nga ko waxee, la politique, c'est la manière de gérer la cité. Kon donc aussi mun nañ am beneen façon boo xam mun nañ fi taxaw aussi pour gérer notre cité. Kon donc loolu kese, concurrence wuñu kenn. Ñun en tout cas suñu mouvement bi muy ADN, c'est un mouvement apolitique, te j'en ai sûr et certain ñi nga xam ne sont les membres, vraiment ils sont engagés, ànd ak détermination, te xam naa ni ñoom tous ils sont suñu part. Comme ni nga ko waxee, parce que xëj na le mouvement am na mel ni pàcc boo xamante ne mooy bi ma jiite, mooy les affaires éducatives.
Defe naa réew moom soo ko buggee développer, munoo jaar fenn ci sur éducation. Il faut ñu éduquer ndaw yi, former leen, former la population, nga xam ne au moins mun nañ leen mettre sur place, créer fi ay nga xam ne entreprise bu fi nekk, ñoom dañ am compétence bi pour servir seen localité. Kon donc vraiment loolu aussi muy loo xamante suñu sacerdoce la ñun ñëpp, parce que soo xoolee l'exode rural mooy presque Ngoundiane bokk na ci commune yoo xam ne moom la gën a frappé au niveau du département de Thiès. Kon donc loolu tam gëm naa ne tey Ngoundiane amul en matière de ressources humaines, amul lu muy jéggaanati. Maanaam domaine boo gis am nañ fa ay expertise yoo xamante ne vraiment suñ ko exploité, population bi na nekk sur place, mais aussi dañ mun a développer.
Légende TV Ngoundiane noo ngi leen di gërëmaat beneen yoon, di leen santaat. Kon tey lii lañ leen indi woon, ñëwoon ci cérémonie bu am importance bi di amee fii ci hôtel de la francophonie de Ngoundiane. Ay jeunes Ngoundiane taxaw fi tey ngir apporter quelques réponses par rapport aux attentes de la population de Ngoundiane. Ñu àndoon ceeg population bi ñu fi fekk yëpp, rawatina membre ADN Ngoundiane yi. Ma àndoon ceeg sama caméraman bu rafet bi ñu koy woowee, voilà, Modou Soung, la voix du peuple, le Don King, voilà, de la Légende TV. Kon noo ngi leen di nuyuwaat beneen yoon, internetu Légende TV Ngoundiane, ñun ak yéen ñoo far. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.